Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Sam Fall. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
أحمد مغنيا تعالى عن سنا، وكان لي بكل شعر وصنا. أحمد مغنيا تعالى عن سنا، وكان لي بكل شعر وصنا. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة، مع سلام لا يجاريه السلام، على وسيلتي لك الماحي الملام، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعة، على الذي أعطيته مدادي مسمن مع صبا ودادي، سيدنا محمد والآل.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xamante yéen a ngi ñuy seetaan, ñi nga ànd ak yéen fii Daaru Salaam, dëkku maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Xam nga ne tey nag mi ngi nekk maam dimanche 19 ci diggu tabaski, muy bis bi nga xamante ne nii moom la ñuy defal maam Cheikh Anta borom Gaawaan ngan gi nga xamante ne nii moom la ko Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha gane si woon, bi nga xamante ni jóge na ci tukki bu magam boobu nga xamante ne nii moom la amaloon. Kon ñoo ngi fii ànd ak yéen fii ci Daaru Salaam pour Ndigal TV, Mor Thiam, Assane Ngom, ñu ànd ak yéen fas yéene na woon mboolem loo xamante ne nii xew na ci bés bi fii ci Daaru Salaam. Sëriñ Assane, kon bismillah.
Sëñ Abdou Lahad Mbacké, yàlla na ko Yàlla dolli leer ak xéewal, ne leen amin. Sëñ Abdou Lahad bari batin, yéen nga mer ma maroon ca jullikaay ba ngir rajo Dakar manqué gindaa manqué murid yi. Sëñ Abdou Lahad mer ca rajo boobee ne bu dee lii la ñuy def murid yi bu mu fi jaarati. Meram moomee moo tax rajo yi baawaan Sénégal. Waaye neen dëgg la, sëñ Abdou Lahad sëñ Tuubaa ko jur te mooy borom jamono booba. Ñaan gam ñaanoon moo tax murid yi bari rajo. Murid yi am nañu rajo, am nañu télé, kenn mënatu leen a coince. Sama rajo sëriñ ngi nii, damay wax ba doyal sama ngañ. Waaye neen dëgg la wax ma rajo sa sëriñ ngi am nga rajo sa sëriñ amutul rajo am de. Loolu sama rajo sëriñ ngi nii, gars yi di ma caméra. Sëriñ Cheikh Ndigal fi mu toll ma nga ca Amérique di ma seetaan, ma nga ca Amérique di ma xool fi mu toll. Lii nga seen Yaatal TV li jëm ci net bi fépp lay am. Sëñ Cheikh Ndigal mooy seetaan fi mu toll. Xam na ne maa ngi Daaru Salaam l'an 2002. Yàlla nañ fi dajawaat déwén. Nee na amiin. Assane, yàlla nga mucc, yàlla bu la dara yàqal ci caméra bi. Nee na amiin. La ilaha illallah. Sëñ Cheikh Ibra Fall maa ngi sëñ Cheikh Ndigal. Bàyyi sëñ Aliou Fall Mboor. Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibrahima te fa ma Yàlla seet moo tax boo ne Mbàkke na Fall coow lu coow li maa ngi sëñ Cheikh Ndigal day na xel comme ne lii yow di Kédougou jàmbari Daaru Xudoos. Ne leen jërëjëf Cheikh Ibra Fall ma dégg. Dogon ko na Cheikh Ibra Fall Bamba réer ñaam ñu ñibbi utoon Cheikh Ibra Fall yëpp sawar leen jëm. Daaru Salaam gii laa la wax, Cheikh Ibra Fall moo ko wan sëñ Tuubaa. Assane, loolu jar naa leeral. Dama bëgg sëñ Cheikh Ndigal dégg ko, xam ne fii maamam moo ko wan Cheikh, moo ko wan sëñ Tuubaa. Daara Cheikh Ibra Fall moo doon armée yi nga seen. Xam nga kan moo ma ko wax, Assane? Sëñ Jirim, sëñ Modou Mamoun moo ne ma morgue bi fii mu ne bi ñuy def fondation bi jot nañ doomu taalu Cheikh Ibra Fall. Moo tax mu ne woon moom bu faatoo nañ ko defee morgue bi. Sëñ Jirim mi ci buntu morgue bi lañ ko denc. Sëñ Modou Mamoun la ko jur. Moo ne ma Daaru Salaam jox naa fi sëñ Cheikh Ndigal fanweeri pàkk ak ñaar. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma mooy Cheikh Ibra Fall te maama moo ne fii, moo tax ma jox fanweeri pàkk ak ñaar. Kooku sama borom kër mooy borom rajo bi. Sunu télé pare na lee mu ñëw. Bu ma waxee nga weddi ko bañ a mu la duuru nga wàcc liggéey. Ak maa desee xam yow. Lii leen jërëjëf Sëñ Tuubaa ma dégg. Teew leen de. Waaw, ndànk na ñëw. Daaru Salaam lay leer. Cheikh Ibrahima wane fii la Cheikh Ibrahima Fall mënatoo Sëñ Tuubaa ba dégg jërëjëf. Xam nga ne jërëjëf fii la ko Sëñ Tuubaa.
Amiin. Kuy tëgg ndëpp du bañ ko daanu. Am déet, ndëppal murit mënta ñàkk, ab jël mënta ñàkk. Fii la Cheikh Ibrahima ngërëm. Armée yi buñ fi suul da ngay texe. Xam nga lu tax? Ci daara Cheikh Rafa lan la suul. Cheikh Ibrahima mbirum kenn du ko seet, dañ koy may Yàlla. Bu duggee ci armée yi directement àjjana. Daaru Salaam kenn du fi laaj kenn dara. Xam nga lu tax? Dugg leen gone yi, yow miy téléphoné waxal ndànk wala nga génn. Téléphone da ngay déyante waaye doo mel ni kuy noddu fajar. Moom mën ngeen di wuyoo ci appareil sax. Waaye wax leen ndànk bu leen ma juumloo. La ilaha illallah, jaaraama mi seen Cheikh Ndigal. Yéen a ngi dégg? Ma ne yéen a ngi dégg. Daaru Salaam fi la Cheikh Ibrahima ngërëm. Yal na ñoom ngërëm a Cheikh Fall nuyu ne leen amin. Cheikh Ibrahima ko woon Sëñ Tuubaa. Xam nga lu tax? Sëñ Tuubaa dafa yara daloon. Xam ngeen ne yara dal mooy koo xam ne loo am mu dem. Cheikh Ibrahima gis pàkk bii wan ko ko ne ko gis naa suuf soo xam ne boo fa demee loo am mu taxaw. Ay déglu leen, doom joo am dana dund. Sëñ bi ne ko man nga ma ko woon. Cheikh Ibrahima ne ko waaw waaw. Fekk booba Cheikh Ibrahima daa ñëwoon fii di wutal Sëñ Tuubaa ay jën. Ba Cheikh Ibrahima daggee jën yi ba noppi, ay déglu leen, fii nga xam ne fi la sëñ Gaawaan nekk, fi lañ ko denc ak njabootam. Fi la Cheikh Ibrahima Fall tegale nii say wi, say woo mag a mag la, takk ko ba mu dëgër, moo roof ci simiñ wi, roof ci daba bi, roof ci xepp li, dugg fii armée li Daaru Salaam ne wut fi téeñam ngeer, roof ko ci say wi, su ko ñaari tànk yi ci suuf si nag, fas yéene yanu say wi ca àllab Daaru Salaam jëm Mbàkke. Gis nga bi mu nee bisimilah barke sëñ Bamba la léegi ne Ibra Fall mu sigg ne lu may woo, suuf si ne ko man mii nga sukk maay waxe yow. Cheikh Ibra nee na keroog laa mas a tiit ci àdduna suuful Daaru Salaam, moo ne ko man mii nga sukk maay waxe yow. Cheikh Ibra ne ko lu xew? Suuf si ne ko say wii ngay bëgg yanu ku la ko yónni? Mu ne ko sëñ Bamba. Mu ne ko anama? Mu ne ko maa ngi ko bàyyi Mbàkke. Mu ne ko am na lu ko dal. Suuf si ne ko am na lu dal sëñ Bamba. Rongoñu Cheikh Ibra Fall sottee ko. Suuf si ne ko looy jooy? Mu ne ko ah sama sëñ bi li ko dal gaaw na di, moo ma ñaanal léegi di ma wut lu jën yi. Suuf si ne ko du feebaru yaram de. Cheikh bi ne ko ban feebar la? Mu ne ko dafa yara dal. Cheikh Ibra ne tekk, jël nopp bi dugg ci suuf si ne ko lu yara dal? Mu ne ko koo xam ne loo am mu dem. Cheikh Ibra ne ko wax nga dëgg, sëñ Bamba suul fukki doom ak benn. Déglu, suuf si ne ko bu ñëwee fii lu mu amati danaa ko gàddu mu dund ba liggéeyal ko. Cheikh Ibra mbëkk say wi fii jéggi koy daw, waaye dafay yeew nag. Xam nga nu mu doon dawee? Day damm ci ngeer mi, damm ci ñax mu wow mi, teg fii. Boobu aw yoon amut, aw ñam ci la jaar. Daa bëgg lu retourné dellusiwaat du réer ak am xel. Ba mu yegsee ba fekk sëñ Tuubaa di julli, daa sukk. Sëñ bi julli muy tudd Yàlla. Ba sëñ Tuubaa julli ba noppi, Cheikh Ibrahima jox ko loxo. Daa nuyu sëñ Tuubaa rek jooy. Sëñ bi ne ko Ibra Fall looy jooy? Mu ne ko sëñ Bamba damaa jommi. Sëñ bi ne ko da ngaa gis jinne? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko rab dalaa sadd? Mu ne ko déedéet. Sëñ bi ne ko lu la jommal? Mu ne ko sëñ Bamba damaa gis suuf suy wax. Sëñ Tuubaa siggi ne ko Ibra Fall suuf nu muy waxee? Mu ne ko ci yow la ma yónni. Sëñ Tuubaa muri kaale ba gémmiñ nga feeñ, mu xool Cheikh Ibra, Cheikh Ibra xool ko, rongo ñu tuuru. Sëñ Tuubaa muuñ muuñ mu tedd ma nga xam ne fu mu jurul njàqare jeex na. Ibra Fall lu suuf sa wax? Ne ko Mbàkke ne da ngaa yara dal. Sëñ Tuubaa dar gémmiñ. Ibrahima luy yara dal? Mu ne ko koo xam ne loo am mu dem. Sëñ bi ne makk makk muñ ne ko wax na dëgg, lu ma jur mu dem. Mu ne ko nee da laa bëgg a dimbali. Sëñ bi ne ko nu mu la dimbalee? Mu ne ko boo fa dëkkee loo amati moo taxaw, doom joo amati nga satala gi. Mu jël, mu ne ko jox ma dàll yi, mu jox ko kabar yi mu sol ko. Sëñ bi si nga Ibra Fall xam nga fa suuf sa ne? Mu ne ko Mbàkke xam naa ko sori na waaye damaa tiit fa laa bàyyi say wa. Sëñ Tuubaa ne ko jiitu nag wan ma fa suuf sa dana xe. Ba mu ne ko jiitu wan ma ko, Cheikh Ibrahima ne bay mbëkk daxaar gi woon ci wetam. Sëñ bi ne ko looy def nii? Mu ne ko sëñ Bamba bu ma la jiitoo asamaan wàcc bis ci taxaw, kenn du la jiitu, yaay jiitu àdduna, jiitu àllaaxira yéen jëm. Sëñ Tuubaa nee na keroog laa xam ne Cheikh Ibrahima mate fa ma Yàlla teg. Bi muy jëm si fii sëñ Tuubaa xamu ko woon de, waaye ne Cheikh Ibrahima nangu maa jiitu, xam nga nu mu def. Kay maa bi sëñ Cheikh ndigal moo yeewu. Sëñ Tuubaa ne dafa dox lang ak man, bu doxee ba yàgg sëñ bopp bi joxoñ ma ne ma Mbàkke doxoon dem foofu nga jëm fi la de, waaye nangu maa jiitu. Ba mu yegsi fii fi Daaru Salaam sëñ Gaawaan nekk mu muy dégg, mu ne ko suuf saa ngi fii la doon waxe. Sëñ bi ne ko ñoddil say wi. Cheikh Ibrahima xëcc say wa doxal ko lal der ba. Sëñ bi aj loxo yi ne Allahu akbar. Cheikh Ibrahima buuf ca gannaaw di sikar, mu julli ñeenti rakk sëlmal, wér do 100 juur ca kanam. Si gën ko Ibra Fall mu ne Mbàkke, mu ne ko suuf si lu wax? Mu ne ko nee na boo fi dëkkee doom joo am Yàlla sàmm ko ba mu liggéeyal la. Xoolal Asan, Yàlla bu leen dara yàqal rajo.
Gis nga bi ñu agsee Daaru Salaam ni ci bis bi nga xamante ne mooy bisub maam Cheikh Anta Mbacke Salaam nga xamante ni bu jógee ci géej gi moom la doon ganee Serigne Touba Cheikhna Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha. Bi ñu agsee la ñu fekk Serigne Adama Diouf nga xamante ni taalibe Serigne Cheikh Fall borom ndigal la, di yëngu nag di waxtaanee gaa yu baax yooyu. Bi ñëwee ñu dégg ko suñu micro, leeral nañu li nga xamante ne nii moo di sañcu Daaru Salaam. Kon Serigne Assane ñu ngi leen dox dig daje incha Allah ba ci kanam incha Allah. Kon suñu Xaadim mën ngaa. Ok taalibe yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan sunu site bi di Ndigal TV, mu nekk télé bi nga xamante ni mooy télé Serigne Cheikh Fall borom ndigal, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Ñoo ngi fii ci Daaru Salaam. Bin ak seen nag ñu dugg ci boori jumaa ja, xool nañ foofu fépp ba ci barab ya, fenn fu si tekk ñu xool liggéey bi nga xamante ni moom la Serigne Touba Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba doon liggéey, waaye mu bàyyee ko fii maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Ñu nekk fii nag tey ji nag ñu ngi fii ci kër Serigne Makhtar Mbacke, mi ngi ni toog ak taalibe yi. Buñ fi jógee doon lañ koy toppee ci mboolem buntu kër yi sang su tedd si nga xamante ñoo féete fii ci Daaru Salaam. Kon Serigne Assane, mbokki taalibe yaa ngi ni, Serigne baa ngi ñaan ñu door a continuer. Bu fekkente ni Serigne bi am nañu mbokk moo xamante moom lay jox kàddu, kon ñu jox Serigne.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal. Waaw, di nga xam ne moom kii mooy sunu sëriñ, sëriñ mun sëñ Mokhtar Mbacke ibnu sëñ Cheikh Anta ibnu sëñ Mouhamadou Rokhaya Mbacke, di jàmbaar lool, di ko gëm sëñ Tuubaa, di ko nungoo liggéeyal sëriñ bu baax a baax a baax. Ca mu nekk koo xam nag ñun ay taalibeem dañ koy sant bu baax, ndax danoo bàyyi, dañoo jébaluwul ci moom mu bàyyi ñu noonu. Dañuy nemm ko bu baax, rawatina bu jox addiya ñëwee day nemm ko ñëpp liggéeyal sëñ Tuubaa bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal mu taxawaay bi mu taxaw dëgër lool. Ñu ngi koy sant bu baax nag, di ko di gën a yeesalaat sunu taalibe bi ci moom, ndax doy nanu te mat na lim doon. Yàlla na ko suñu borom doole taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu vraiment di ñëwoon si màggal gi nag Daaru Salaam, di wax na macha Allah daal ñu ngi sant Yàlla bu baax. Màggal gi daal xol sedd na kuy mënu ma wax dara, ñu xanaa jébal leen kàddu gi rek jox ko sëñ bi.
Assane, comme gis nga bi ñu génnee ci biir kër Serigne Mokhtar, biñ dikkee fii nag ci bunt bi dañoo fekk soxna si ñu ko lal baas nga xamante ni mooy waaye way juru Serigne Mokhtar wi, di soxna Fat Dia. Soxna Fat Dia, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, di la jox sa cër bu baax a baax, fas yéene dékk la sunu kàddu ci bis bii nga xamante ne ni mooy bisub maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, bis bi nga xamante ni bi Serigne Touba jógee ci géej gi, bi mu ñëwee moom la ko doon ganale fii nganu juróom-ñetti fan ya. Kon soxna si, lan nga ci am, yan kàddu nga ci am?
Touba noo ngi sant suñu ñaari waajur, sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel ba am ci sëñ Mokhtar Mbacke mi ak soxna Daba Mbacke. Noo ngi sant bu baax, di sant nag Daaru Salaam moom ngan gi amutam yamukaay, ndax keroog ba nga xam ne bii tàmbali nañ ngan gi, 70 kaamil yi njëkk a taa, yan njëkk a defar, yan njëkk a jàng, sëñ Ibrahima Dia sa maam ki jur sa baay moo ci njëkk a joxe junni, ba sa borom fayee na ko sëtam yi, ñii ñooy ilimaani dëkk bi, sët bi moo def jàkka ji, jumaa ji ci biir dëkk bi. Ko xa baax di sant Cheikh Modou Rokhaya mi nga xam ne sama nijaay woon, di sama lépp, bokk ak sama yaay baay, bëggoon ma lool, sopp ma lool. Ñu leen di ñaanal nag ñu màggal ko ay màggali déwéni déwén, te sa borom defal nu ngan nga Seex Anta defoon ba bépp sëñ Tuubaa békki ñu am mbég mu ko kawe suñ jot. Jërë ngeen.
Ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy topp di nu seetaan ba tey, ñoo ngi fii ci kër Serigne Mokhtar Mbacke ba tey. Bi ñu génnee fekk nañu way juróom bu jigéen foofu ci bunt bi mu toog. Niki noonu nag ñu daal di àndaat dugg ci waañ wi nga xamante ni fi la ñuy toggee bernde yi. Bi nga xamante ni agsi nañu nag ñu fekk fi Serigne Mbaye Ndiir, moom la ñu Serigne bi booleel ngir mu war ñoo xamal bernde yi, waajtaay wi ak doxin wi nga xamante ñoom ñoo yore jiite daahira bi. Kon sëñ Mbaye Ndiir, bañ la nuyoo siyaar la, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw jëwriñ, ñi ngi leen di ziare bu baax, di rafetlu teewaay bi fii ci màggal gi. Mu mel ni wax dëgg Yàlla Ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ku ne xam na ni tey moom daa nekk bis boo xamante si ni bis bu mag la ci yoonu murit. Te ku ne xam na ni jëmm ji nga xamante si ni moom ko woote muy Maam Cheikh Anta, ku ne xam na lim doon ci sëñ bi ak taxawaay bi mu ci amoon. Moo waral tey wax dëgg Yàlla ñun tamit ñun ñu nekk ci daayira bi ànd ak suñu jëwriñ, suñu jëwriñ Mafatim Cissé ak suñu Ousmane Thiaw mi ak suñu Modou Cissé, ñoom ñu nekk jëwriñu daayira bi ñëw ànd ak ñun liggéey bi ci kër sëriñ bi. Ku ne xam na ni màggal gi ni muy demee, mbooloo mi macha Allah, tey jaay gars yi dañuy nekk ay jëwriñ yoo xamante si ni lépp loo xam ni xeetu bernde la wala boog nuñ mën a def ba berndeel gan yi ci dal, ci lekk ak wàllu naan, dinañ ko def incha allahu rabbi. Te it ku ne xam na ni ñun suñ buntu ci kër siñ ci Daaru Salaam, sëñ Maxtaar Mbàkke la, mu sëñ Cheikh Anta, mu sëñ Modou Rokhaya, mu maam Cheikh Anta. Ku ne xam na ko ci yoon wi. Tey jii ñun wax dëgg Yàlla bu ñëwee fii nekk ci kër gi, tey moom nanguwul dara lenn lu manqué, kon loolu moom dañ ko ci sant bu baax a baax a baax a baax di sant.
Yéen mbokk yi nga xamante yéen a ànd ay daayira yoo xamante ne dañoo fasanti ko fenn fu nekk waaye jóge fa, ngeen daje ci kër gi liggéey boobu noonu baa du am benn kii daal?
Non, moom daal lépp moom ñun benn la rek, ndax bu weesoo jëwriñ Ousmane Thiaw mii, ñii ñoom waa Pire lañ, ñoom ñooy jógee ba Pire, nekk ñoo xamante si ni ay jëwriñ lañ yoo xamante si ni yu am pas-pas, ndax depuis démb ba léegi ñoo ngi jógee Pire ñëw ànd ak ñun nag liggéey bi, te lépp ñu jël ko teg ko ci ndigalu sëriñ bi, amul lenn loo xamante si ni luy manqué la. Kon loolu ñoom moom mën nañ koo jox kàddu gi moom mu gën cee yaatal bu baax a baax ndax moom.
Sant rek ak ngërëm, ndax ñun moom ay ndaw lañ rek, di ay taalibe, comme ni nga ko waxee sax, di li ñuy wax ay jëwriñ, waaye ay ndongo rek la ñuy doon. Sëñ bi yebal ñu fii, ñu jógee ba Kajoor Pire ñëw pour rek liggéeyal sëñ bi. Comme ni ko waxee, liggéeyal maam Cheikh Anta ci suñu buntu muy Serigne Mokhtar Mbacke, moom sëñ Cheikh Anta mu sëñ Modou Rokhaya maam Cheikh Anta. Lépp daal ay kàddu cant la, ndax fii boo xoolee waañu ni mu demee nii, du benn daayira rek moo fi nekk, ñaari daayira ba ñett ñu ngi fi. Te boo xoolee ci suñu bi da nga yaakaar ne benn la, ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn pas-pas, muy liggéeyal maam Cheikh Anta, liggéeyal Serigne Touba. Loolu daal moo ñu indi ci waañu. Di ñaan ñu daje ngërëmul Serigne Touba maam Cheikh Anta.
Ñu ànd ak mbokki taalib yi nga xamante ne nii fii ci kër Serigne Maam Cheikh Anta Mbacke, Serigne Makhtar Mbacke, ñu ñëw ci waañi bi nga xamante ni agsi nañu. Lii lañ leen fi doon jëlal, mu nekk loo xamante ne ni dégg nañ kàddu yi lépp, fas yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba, waaye jaare ko ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ñoo ngi leen joxaat beneen dig daje ci geneen kër incha allahu. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdoul Wadoud Mbacke ci màggal gi nga xamante ne mooy màggaluk Daaru Salaam. Ñu fas yéene leen a wan mboolem li nga xamante ne moo fi xew ci bis bi nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ne maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ci la doon ganalee Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba bi mu jógee ci géej gi fii ci Daaru Salaam. Mu mel ni maa ngi ànd ak sama caméraman, ñu nekk fii ci kër Serigne Abdou Wadoud Mbacke. Bu ko defee nag ñoo ngi gis ni ci suñ ginnaaw ñu taaj fa ay bernde, mu mel ni ñu ngi koy defar ngir waajal gan ñi nga xam ne ñoo doon jàng kaamilu alxuraan bi. Sëriñ bi mi ngi ci biir, bu ñu paree jaar fa moom itam mu sànni ci ay kàddu ci bis bu tedd bi. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Sëriñ Assane, gis nga ko taabal bi, yaakaar naa ne nekk na taabal bu murite boo xamante ni bernde la ci bis bi nga xamante ne nii mooy bisub maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam gi. Waaw, nii de la maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam doon bégale Serigne Touba ci bis bi nga xamante ne nii moom la jóge woon ci géej gi ñëw fii ci Daaru Salaam. Bi mu agsee day yaakaar naa 8 fan yoo xamante ne nii gëléem, xar, bëy, ginaar baa koppin ba Yàlla sama borom dogal mu tër sax nit ne da koy rey, waaye Yàlla sama borom dogal Serigne Touba ne nañ ko goreel. Kon fii mooy Daaru Salaam. Yaakaar naa ne kon buñ fi fekkee bernde yu mel nii danañ xam ne bis bi la woon moo dellusiwaat. Kon Serigne Assane, noo ko gisandoo? Jërë ngeen jëf.
Amatan tadumu ya salaam ya wali ya la fi daari salaam jaan salaamatan tadumu ya salaam ya wali ya la fi daari salaam ilahi ila khairil baraya muhammadi adim sarmadan azka salatin wa sallimi ilahi ila dari salami lati biha هنا جيك خذني عاجلا واكفني أربعة.
Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom jannati ilal jannati, yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo, fekki Serigne Touba ne leen ma gongo, mbarum Serigne Touba ma ne fu ko daan, ma ngay tekki ndombaam fa pey diwaan. Mbarum Serigne Touba ma ne fu ko daan, ma ngay tekki ndombaam fa pey diwaan. Sabran jamilan Mbakke yaa wakiilo, yaa woolu rabbul xarsi maa la woolu. Sabran jamilan Mbakke yaa wakiilo, yaa woolu rabbul arsi maa la woolu. Adi Seex Anta.
Sëriñ Cheikh Mbacke Ngom ci ubbi googu nga xamante ne ni moom la ubbil ki nga xamante ne ni moom sëriñ bi ñu bëgg a jàkkaarloo ak moom nga jox ko kàddu gi fii ci bis bi nga xamante ne moo di bisub maamam bi di bisub maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, ci mbég mi nga xamante ne am na ko keroog bi nga xamante ne ni Sëriñ Touba Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha jóge na ci tukkeem bu mag boobu ñëw nag Daaru Salaam nag mu di ko gënale nganu juróom-ñetti fanam googee. Bis boobu nag ci lañ nekk nii tey ñu bëgg a jàkkaarloog Sëriñ Abdul Huddoot Mbacke fas ko yéene jébbal suñu kàddu ci bisub maamam bu tedd boobu. Kon Sëriñ Abdul Huddoot Mbacke fii ci biir kër gi nag bi ñu agsee fekk nañ fi mbokki taalibe yu bëri, noonu ñu ko waxee Sëriñ Cheikh Ngom moo ko ubbil. Bi mu ko ubbilee nag ñu fas yéene dékk suñu micro bi ci bis bi nga xamante ne nii mooy bisub maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, ki nga xamante ne nii keroog bi Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Moustapha jóge ci tukkeem ba la ñëw fii gane si ko ci Daaru Salaam, muy ngan goo xamante ni ngan gu yéeme gu rëy la. Niki noonu gis ngeen bi ñu ñëwee ba tey, gis ngeen xéewal yi, gis ngeen bernde yi, mu mel ni bernde yooyee tey jii moo jur bernde yi. Kon sëriñ bi sa bisub maam boobu ci lañ lay nuyu te di la ziyaare, bëggoon nga jàllale ci say kàddu ci mbokki taalibe yi. Asalaamaaleykum.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadinil makin wa ala alihi wa ashaabihi wa ala xayri xadimi amin. Wajhal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Ginnaaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal borom Touba, ñoo ngi ñaanal ki fi nekk toog fi toogaayub Serigne Touba muy Serigne Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram ba li mu naal te bëgg koo liggéeyal maamam mu yogge ko nu kawe njortul jaam yi te ànd ko ñun taalibe yi ñun ñëpp. Noonu lañ koy ñaanale xalifa maam Cheikh Anta Mbacké de Serigne Sidil Muxtaar mu Serigne Ibrahima Ndar, moom itam suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naal moom itam ngir liggéey ko ci kër Serigne Touba, liggéeyal ko maam Cheikh Anta ci Daaru Salaam ak njabootug borom Daaru Salaam, mu defe ko nam ko bëggee moom itam ànd kook njaboot gi ñëpp. Ginnaaw loolu nag xam naa bis bi tey xat na lool, waaye lu mu xat-xat ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal yéen waa Ndigal TV, di leen masawu coono itam, ndax jamono ji xat na te yitte bari na, waaye dem ngeen jël ngeen bis bi di bisub Daaru Salaam. Mën nañ ne bis bu njëkk ci yoonu murit, ndax ci kanam sëriñ bi lañ ko defee, de bañ koy def boobu sëriñ bi joxe gu ndigal sax ngir màggalu Tuuba gi ñuy def. Ngeen ñëw ci bis bi ngir xool nu ngeen ko gën a mën a tasaaree, ngeen ko mën a yaatal ci àdduna bi ba nit ñi man cee gën a jariñu, donte ñu ngi ciy jariñu, waaye lu baax moom lu mu gën a bari te gën a yaatu rek gën a gën. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen ci gërëm, di leen ñaanal itam Ngeen tase ceeg ngërëmal borom Touba, ndax loolu rek moo jar a ñaan. Ngërëmal borom Touba mooy ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal ko Yàlla gërëm la. Dañ naan ngërëmal Yàlla nga sàkku ko ci ku Yàlla gërëm sax mu gën a yomb nga dem di ko sàkkul sa bopp. Loolu lu yaatu la waaye duñ ci dugg. Waaye liñ leen xamal daal ne tey dikk ngeen ci dëkk bi nga xamee ne dëkk bu borom Touba sancal boppam, sanc ko itam ci ay contexte yu xawoon a xat ci moom, ndax tur wi rek définir na bis bi, définir na dëkk bi. Turu bis bi rek définir na situation yi sëñ bi nekkoon, ndax bu nee Daaru Salaam dëkkub jàmm, moom wane na ne maanaam mën nañ ne sax liggéeyub Sëriñ Touba lépp dafa dëxëñu ci baatu Daaru Salaam, ndax moom li ñuy wax non violence, muy dox ci jàmm, wax ci jàmm te Yàlla rek tax, ci moom la tàmbalee, mën nañ ne ci moom la jeexe, ndax lim ci def ba sunu jonn tey jii gisaguñ ko ko ci def. Dëkkam bii mu sanc nag non violence googu da koo ëmbaale, ndaxte ba muy sanc dëkk bi ay contexte yu xawoon a difficile la nekkoon ba sanc bis dëkk bi, muy dëkk boo xamee ne dëkk bu mu fonk la itam. Fonk gi bokk na ci li ko mën a firndeel liggéeyam bu barkeel bi mu liggéey ba mu ñibbisee, te lépp suñu borom joxoñ ko ko, ndax moom du def loo xamee ne du lu ko suñu borom joxoñul. Ba mu àttalal suñu borom lu ko joxoñ Daaru Salaam, te boobu mbokk yi ku nekk bëgg mu dalal la, te mu bëgg a tëddee njaaxaanaay seen diggante, bëggut kenn mer, muy ci lépp tënku ci non violence yi. Te bu Yàlla àttee ñoom ñëpp àndandoo nangu, moom sax bu àtte woon ñu nangu, ndax xam nañ ne du àtte lu Yàlla àttewut. Waaye loolu lépp day dellu ci bëggam lu rafet, bëgg lu rafet, bëgg jàmm, bëgg lu baax, ba ñëw ci dëkk bi fekk fi magam rakkam ju baax ja, maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta nag suñu ci duggee
Ma am kàddu yu ma laaj sëriñ bi, ndaxte maam Cheikh Anta ak Seexul Xaddim dañoo bokk wayjuru góor, waaye bokkuñu wayjuru jigéen. Kii soxna way Jaaratullaahi Mariama Bousso mooy wayjuram, kii soxna Anta Njaay mooy wayjuram. Seen diggante ñoom ñaar ak lan moo tax sëriñ bi sañ ci dëkk bi ba mu yàgg mu féete ci loxoy maam Cheikh Anta borom Gaawaan, loolu de bëggoon nañu ci ay tegtal ak i leeral, ndax wax nañu ne sëriñ bi bi mu nekkee Mbàkke ba mu yàgg mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall la yebaloon mu doon wut ay bant, waaye ñëw ba ci àll bi fi la tegtaloo de daal, maanaam suuf si nekk na suuf su barkeel, suuf soo xamante ni bu fi ñëwee xaj na lu mu amati sun borom dana dogal mu toog fi. Fii it ci Daaru Salaam wax nañ ne fi la sëñ Modou Moussa Mbacke ganee àdduna, Sëriñ Fallou Mbacke fi la ganee àdduna. Diggante boobu sëriñ bi bëggoon nañ nga leeral ñu ci.
Na ci li nga tàmbalee rek diggante maam Cheikh Anta ak sëriñ bi ci dafa dale ci seen ñaari waajur. Maam Cheikh Anta day léppi sëriñ bi, sëriñ bi di léppi maam Cheikh Anta. Mën nañ ne sax ñoo bokk ndey ak baay ci saayir ci luñ mën a wax, ndax maam Cheikh Anta day doomi maam Mor Anta Sali. Maam Maaram moo meññ maam Ibrahima Awa Ñang. Maam Ibrahima Awa Ñang mooy waajuru maam Anta Ndiaye, maam Anta Ndiaye Mbàkke. Maam Anta Ndiaye mooy waajuru maam Cheikh Anta, ñu tudde woon ko Soxna Asta Waalo. Ba tey itam maam Maaram moomu mooy waajuru maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa di waajuru maam Mor Anta Sali.
Maam Mor Anta Sali meññi leen ñoom ñëpp, muy sëñ bu mag bi di maam Thierno, di sëñ Massamba ak ñeneen. Maam Maaram moom ba tey mooy waajuru maam Ahmadou Soxna Bousso. Maam Ahmadou Soxna Bousso meññi maam Astawaalo Mbàkke. Maam Astawaalo Mbàkke di waajuru maam Jaara. Maam Jaara itam di waajuru ku tedd ki. Kon da ngay gis ne lépp dafa delluwaat ci diggante sëriñ bi maam Cheikh Anta di benn.
Looloo waral sëriñ Gaawaan di rekk Bambay jaamam, jaam saahir la, jaam baatin, looloo waral mu dib xaadam.
Waaw, nga gis ni mu bokkee ak sëriñ bi. Waaye nag côté boobu li muy am solo am solo, dafa am lu ko gën a am solo, muy pas-pas. Pas-pas nit ki mën ngeen a bokk ndey ak baay, mën ngeen nekk sax ay seex, waaye du ngeen nekk ay mbokk. Xam nga ñun li ñu lislaam joxoñ xamal ñu ko mooy ki nga bokkal pas-pas rek mooy sa mbokk, ak lu ngeen soree soree nag, ndax innamal mu'minuuna ixwatun, innamal mu'minina ixwatun. Loolu desan wane na ak mbokk. Ki nga bokkal pas-pas kooku mooy sa mbokk. Nit ki nag mën ngeen a bokk ndey ak baay, mën naa nekk sa seex sax, nga gëm lii mu gëm lee. Boo boobaa mbokk nga tax ñuy wax mbokk dëgg-dëgg, mbokk nga diine tax ñu naan mbokk, mbokk googu moom mbokku leen ko. Waaye nag maam Cheikh Anta pas-pas bi mu amoon ci sëriñ bi moo jar di waxtaane, moo jar di fàttaliku, ngir ñu xam ne lu baax yombut, lu baax ay falaa falaa mayewu ko, lu baax ay caaxaan mayewu ko, ak mbokk rek mayewut lu baax. Bokk fu baax gaa mën naa tax a baax, waaye day fekk nga jëf lu baax. Maam Cheikh Anta li mu jëf, li mu am ci sëriñ bi, daf koo liggéey. Moom daf koo liggéey ci pas-pasam, daf koo liggéey ci pëstéefam. Kon loolu wone na ne mbokk am na solo, waaye pas-pas moo ëpp solo. Bu dee pas-pas bu baax, Sëriñ Tuubaa daana wax ne du bàyyi kenn, du nijaay kenn, du magi kenn. Loolu nag dafa firi li ñuy wax rek, li mu am li ciy maye dara dara pas-pas a ko ciy maye. Kon nag mbokk gi baax na gaa, waaye pas-pas bi ëpp solo muy jëf ji, gëm gi. Gëm nag daa laaj lu bari. Nit ki boo xasee engagé da ngay am tàmbali, am yamu. On soxna mu jël njëkkale jox ko, ndax doomu baayam la. Liñ ko waxee léegi, maam Ibrahima Awañang ak maam Balla Aysa, mu baayam la, mu jox ko njëkke la. Bañ demee ba war a wàcc soxna sa, yëf ya am gàllankoor, te dara waralu ko lu dul maanaam tolluwaay jamono rek, ndax sëriñub daara moom liñ ci wax ci ginnaaw. Ci loolu nag la maam Anta Ndiaye xamale ne maam muy maam Asta Waalo Mbàkke, su fekkee moom dagan na soxna sa sëriñ bi, mën naa nekk soxnaam, nañ ko muur tey mu wàcc nekk soxna. Ci noonu la nekkee soxnaam. Nga xam ne reer yam toggoon ngir wàcc ca soxnaam, moom reer yooyu la mujj nekk ay reeram. Moom wone na ba tey pas-pas itam feeñaat na foofu, muy ngëm gu dëggu ànd ak yéene ju sell itam. Waaye loolu doyut. Ba ku nekk xam na ne mook maam Jaara ñoo bokk fu ñu yaroo. Turandoom lañ ko joxoon muy maam Astawaalo. Maam Astawaalo mooy way juru soxna su tedd si soxna Jaara. Moom la tudde woon soxna su tedd si maam Anta Ndiaye. Ñu bokk ci genn keppaar gu ñu yaroo, ndax maam Astawaalo danaan jàngale alxuraan, moo leen jàngale alxuraan ñoom ñëpp.
Maam Astawa, maam Astawaalo muy maam Anta Ndiaye nekk na ak maam Mor Anta Sali diir bu yàgg, sunu borom dogalu ci leer. Loolu bu xewee ñaare mag ñi dañ daan wax ne danga koy wutal keneen, ndax ne dañ daan wax ne biir daa fiir. Ci la maam Anta Ndiaye ba tey jëlaat ay moyen nam, ndax du lu maam Mor amoon, du lu maam Mor manoon. Te it maam Mor, maam Anta jiwoon na ko ngor goog wutal ko keneen dana xaw a tiis ci moom. Waaye maam Anta bam xamee ne lii lu jaadu la ci kër gi, xelam demut ci ku dul soxna su tedd si. Ñi baax ñi ñu fi tudd ñëpp ci këru wujje lañ jóge. Wujje dafa mel ne suñ borom da koo def ngir nattu jigéen ñi. Natt la boo xamee ne si ne soo ko woyofalee, ndax jigéen bala ngaa xam baaxam dëgg-dëgg, mag ñi nee ne danga koy takkal wujj. Jigéen lu mu baax baax te takkaloo ko wujj rek baax ga des na, waaye soo ko takkalee wujj baax ngay continuer rek, xamal ne kooku baax la. Kon nag xam naa ñu joxal nag nga am loo.
على خارئ العروف بما يفوق سن من مخروف للناس من العروف خلد ربا يا من كفى الخرور والنبا للناس من العروف خلد الربا يا من كفاني الخرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا عيو يا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساسع الخلام ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساسع الخلام. Adee Sëñ Gaawaan.
Comme mbokki taalibe yi ñoo gisandoo kon lu am solo lii nga xamante ni moom la leen jëlale woon fii ci Daaru Salaam. Bu ko defee dañ leen di doxaat beneen dig daje ci beneen kër, beneen ëtt ak ci beneen jataay ba xam ñu xam ne fii mooy Daaru Salaam, dëkku maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, rakki Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba. Jërë ngeen jëf. Mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki auditeurs yi Ndigal TV, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara, di leen xamal ne ba tey ñoo ngi ci programme màggalug Daaru Salaam fii nga xamante ne mooy dëkku maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Niki noonu nag biñ jaaree ci mboolem jaar-jaar yi ñu jaar yëpp, ñëw nañ fii nag tey ci kër Serigne Dame Dieye. Biñ ñëwee ñu ngi fekk mbooloo mu takku ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom liggéey bi, ay rakkam ak i jarbaatam ak i taalibeem ak i sëtam, waaye ak i wóllëreem. Ñu gën cee ràññee ñu bëree bëri, ku ci mel ni Serigne Modou Seck mi nga xamante ni moo jiite daayira Taahibu Nafsi bu Touba Xaayira 2 ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk. Kon dañ leen di jox kaddu gi, bu ko defee mu wax ci turu daayira Taahibu Nafsi bi nga xam ne ñu ngi ñëw fii ci kër Serigne Dame Dieye ci màggal gi at mu jot ñu daan ko ànd ak moom. Kon Serigne Modou, bisimilah.
Bismillah, inna walillah wa ma tawfiq illa billah. Barke Serigne Touba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu ci waxtu wi Site bi ñuy wax Ndigal TV, ñu àddoo fii ci Daaru Salaam ci kër Serigne Dame Dieye di xalifa sëñ Massamba Dieye. Sëñ Massamba Dieye doon ci kenn ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Anta doon wéyal liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Touba Khadim Rasoul tegoon ci loxoy maam Cheikh Anta. Tey ñu teew fii di dundal bis bi nga xamante ni ku baax ki Serigne Touba Khadim Rasoul moo ci joxoon maam Cheikh Anta ndigal ne ko sa bis la, dee ko woote saa bu at mi dellusee ci waxtu yi ci bis bi nga dundalaat ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko doon dundale tey. Loolee boobu ba léegi ñu di ko doxal. Ki nga xam ne moom lañ nekk ci biir këram tey doon kilifa goo xamante ni ku sunu borom tànn la, ku sunu borom dimbali la, ndax li jafe ci jamono ji ñu toll nii mooy kilifa gu mat kilifa, te sunu borom dogal na bokk na ci kilifa yi nga xamante ni mat nañ kilifa. Loolu nag ñi mu àndal war nañ ci sant Yàlla bu baax, ndax am kilifa mu mat kilifa loolu coobare suñu borom la, suñu borom ci boppam moo koy jagleel ab jaam, te loolu wóor nañu ne sunu borom defal nañu ko. Kon loolu itam ñu di ci sant mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi, di wax ci turu daayira bi nga xamante ni bi mooy taxawee lépp loo xamante ni mooy liggéeyu kër gi, waaye di taxawee ci soppe yi nga xamante ni itam ñoo nekk ci barab yu fasantikoo yi, te saa bu at mi dikkee nu ànd ak moom ci liggéey bi, sañ a waxit ci turu taalibe yi, ndax jàpp nañ ni fii kat li fi taalibe yi am képp lan fi am, li fi taalibe yi def dong moom lañ fi doon. Ndax xamal naa ko ne ko su ma njëkkul woon ci loxoy sëñ Bassirou Fall alxuraan te xam la keneen du ma yilif, waaye ginnaaw bu ma sëñ Bassirou Fall alxuraan yilifee ba noppi yow rek yaay ki ma yilif. Xamaloon naa ko ne ko loxo boo ma fekk bu dul loxo sëñ Bassirou Fall alxuraan bul laaj jàppal téye, kenn daal laa xam ne bu ma soxlaa sëñ daa mënatoo jot ci man, muy sëñ Bassirou Fall alxuraan. Loola nag du moom dong moo fi du sëriñ, du moom dong moo fi seexub sëriñ Touba, waaye jikkoom akum melokaanam akum taxawaayam moo ko yóbbee mu mel melokaan woo xam ne képp koo xam ne xam nga ko dootoo bëgg a teqali ko moom. Kon loolu itam ñu ngi leen koy seere yéen bokk yi nga xam ne yéen lañ seqal liggéey bi bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di xam ne daal njabootu daayira Tibu Nafsi di soppee sëriñ Dame Dieye, taalibe sëriñ Dame Dieye ak fu ñu mën a nekk ci réew mi, ñoom ñëpp képp koo xam ne amul ngant dagg na ay yitteem ñëw nekk fi, te lenn rek la ñuy sàkku muy ngërëmal sëriñ bi. Ndax wax nañ ko ci suba ne ko sëriñ bi yow li nga bëgg dana am, nun kay li ñuy fexe mooy li nga bëgg nu fexe ba bokk ci ñi nga xam ne mooy tax mu am, waaye yow sëg bëgg moom faaw dana am, te képp koo xam ne bokk nga ci nag da nga am ndimbalal tey, da nga am ndimbalal ëllëg. Ndax kat li nga xamante ne bii moom la ñuy natte nitu Yàlla dëgg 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 fi jamono toll ku ñëw ci moom gis ko, waaye ñi mel ne man te sàggan fi ñuy xool nitu Yàlla, fi ñuy xoolub sëriñ, ku ko fa xool doo ko fa gis, ndax wërsëgu dem doonul ba gën tab saay saay ko liggéey ba ko gën moo ko téye. Kon nitu Yàlla dees mi ngi nii, te képp koo xam ne ñëw nga ci sëñ daam jàkkaarloog moom taatan indi fi xol bu leer, xol bu rafet, bu laab te ab am yéene, saa boo ñëwee ci moom boo delluwaatee da nga yëg ne kat yow nitu Yàlla nga dajel, da nga yëg dëgg-dëgg ne fi nga demoon barab bu ñu war a dem la, ndax ak coppi ko dana am, ak ragal dina am ci yow, ak tiit dina am ci yow, waaye yaakaar dina dolli ko at ci yow. Loolu suñu borom jagaleel na ko suñu sang bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, di ñaan sama borom mu dolli ko fee dimbali, dolli ko fee yàggal, dolli ko wéral, ndax nun day xam nan lim nuy jariñ, xam nun fi mu nu féete. Ay taalibe lañ Sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Cheikh Ibrahima Fall mooy sunu buntu, sëñ Bassirou Fall alxuraan mooy sunu wasila, si moom la ñu nekk. Waaye waxtu wii de ba muy nekk ci kaw suuf, te jàpp naa ne ku demoon ca taawam ba laaj la ko dana ko wax, waxtu wii bi muy nekk ci kaw suuf boo ne ko Muudu fu muy yeewoo tey dana ne la ma nga ca loxoy sëriñ Daam Jéey ca Gaawaan. Ndax nag nun danoo doon noo xam ne nag li ñuy def fii dañ koo def fan nekk ba nu xam na fa nag, nu wëlbatiw xam na nag la sama waajur woo waxoon, daf maa waxoon ne ma Muudu mën a mu ne ma barab boo yendu na nga fa am kilifa, te it na nga xam ne fan jëm dara du fa doy, koo gis te wóolu ak saxaaram kat la bam la fekkal demal yóbbul ko ko, du tee boo dajeeg saxaaru sëñ Bass la nga yoroon nga mën ko caa def. Waaye kat mën ngaa yanu di wër saxaaru sëñ Bass, bu boobaa boo àggee ca moom mën naa diis ba la nga yoroon du ca mën a àgg, wala mën ngaa romb leneen loo xam ne kat boo yor woon da nga ko yóbbaale. Kon ka nga romb mu yor ak saxaaram te wóor leen dana joti jox ko la nga yoroon te fàgguwaat leneen saa boo agsee ci saxaaru sëñ Bass def ko fi. Man loola lay dundee, sama waajur ma ko dénkoon. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant nag njabootu boppam gi, di sant njabootu boppam gi, ndax wax naa ci suba taalibe yi fi nekk na leen na ngeen xam ne njabootu sëñ daam gii sëñ daam la ñu am, ñoom amuñu leneen, sëñ daam dong la ñu am, amuñu leneen. Sëñ daam itam ñun ñi dong la am, sëñ daam amut leneen, nun dong la am. Nu liggéeyal sëñ daam nag dañ koy def ci njabootam gi. Njabootam gi itam ubbil nañ taalibe yi, ubbil nañ soppe yi, yaatal nañ leen, dalal nañ leen lépp loo xam ne bëggug taalibe yi la, bëggug soppe yi la, ngir dab bànneexu sëriñ bi rek. Njabootu boppam gi ubbil nañ leen bunt bi, li ko commencé ci sëñ maam sëñ Seex mi, jaar ci sëñ Maamun ba ci jarbaati sëñ Maamun yi toog di sëti sëriñ bi. Kii duma ko tudd rakkama, waaye fu mu sëñ daam toll rek toll nan fu waxtu wu ne bu màggal gi jeexee yitteem yëpp mooy ñëw fekk nu fa barab bañ nekk di nu nemmi ko di sant di gërëm, te nun noo waroon di sant di gërëm, ndax barab bii ñi fi bëgg a amub ci ñoo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xaddimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp ci ndigalul Serigne Dame Dieye, xalifa Cheikh Massamba Dieye. Mu ne mi ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, di jël ab nuyoom ak ziyaaram di ko teg ci loxo Cheikh Mahamadul Muntaqal Basir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ak njabootam ak njabootu Serigne Touba gépp, waaye di nuyu mbooleem njabootu borom Gaawaan gépp, la ko dale ci buntu kër Cheikh Mahamadul Mamoun ba ci buntu kër Serigne Abdoul Gora. Mi ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu bokk ko ak moom, muy bis boo xam ne nag day bisub ñibbisi màggal Serigne Touba. Ndax Serigne Touba bi ko maam Cheikh Anta fekkee Gabon, mu waxanteeg moom, mu xamal ko ne ko kat fii laay dem, dootuma dellu. Daf ne ko boo ñëwut ñu am gàcce. Mu ne ko kon nag may ma ma laaj sama borom ba mu jox ma ndigalal dellu. Ba mu ubbee alxuraan yem ci walaahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatal mustaqim. Mu ne ko kon sama borom xamal na ma ne nag dinaa ñëw, waaye buntub Daaru Salaam laay wàcc, nag ma fa nekk xaar ma. Kon màggal gi loola mooy sabab gi, muy bis boo xam ne kenn ku ne xam ne niñ ko doon màggale ci jamono Serigne Touba. Ndax Serigne Touba bi mu wàccee ci Ndakaaru 1902 dafa wax ne woo leen ma Cheikh Anta. Ba mu waxante moom la waxante moom ci biir ba noppi, daf ne ko jiitu ma nga xaar ma Daaru Salaam, foo ma dégg dag maa séen rek, waaye Daaru Salaam ma yëkkati. Mbég moom maam Cheikh Anta amoon nag, Serigne Touba amoon ko ci seenub gëj a gise, te lenn ci ndigal Serigne Touba bi muy génn dénkoon na maam Cheikh Anta lenn ci njaboot gi. Bis booba nag ñu gisee ndamante ko, ndax Serigne Touba waxoon na ne foo ma dégg dag maa séen, Daaru Salaam ma yëkkati. Serigne Touba comme waxal rek Daaru Salaam la wax ak yow, waaye fenn fu nekk dafa jaar, ndax ba mu jógee Dakar Sanusi la jaar, mboolem weeru koor dafa nekkoon di jaamu Yàlla ak diyaale ak sama borom. Digg waxtu fajar la yegg si fii ci Daaru Salaam, ñu ne ko Cheikh Anta, Cheikh Anta, sa sang ba ñëw na Serigne Touba. Mu ne ko ko wax de may naa ko naaru góor ngir bekk. Bis booba nag la ca maam Cheikh Anta doon màggale dara jiwut ci lu alxuraan ak xasida, ndax ku ne xam ne ne màggal gi niñ koy waajale mooy bu desee juróomi fan ñu ciy jàng ay limi limi alxuraan yoo xam ne dana dem ba romb 70,000 kaamil. Loola Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Noonu ñu ko daan màggale nag ci jamono maam Cheikh Anta, mu bàyyi ko fi taawam bu baax ba wuutu ko muy Cheikh Amadou Mamoun. Mu ne ko nag bis baa ngi noonu mooy sa màggal, képp ku ci teew buy dem dana am xayral maraam. Xayral maraam nag mooy texe ak àdduna ak àllaaxira. Kon xayral maraam googu maam Cheikh Anta ñaanoon, Yàlla nañ ko suñu borom defal. Ñu koy màggal nag fii ci kër Serigne Dame Dieye, xalifa Cheikh Massamba Dieye, di ñaan mu yàggal ko fi loolu tëwér. Cheikh Massamba nag la ko booleeg maam Serigne Touba ak maam Cheikh Anta muy ak jaayante, doon sàkkub cër ba ñëpp doon sàkku. Sëñ Tuubaa it xool ko ak ci meloom, xam ne alal li Sëñ Gaawaan képp la, mu boole ko Sëñ Gaawaan ne ko la nga doon sàkku fii boo demee defal nañ la ko fa. Ba leen Yàlla boole mu tarbiyee fa 3 weer ak 3 at doon jëwrin, Sëñ Gaawaan wàcce ko mu dellu mbalam son ñibbi fa. Ginnaaw 1941 bi maam Cheikh Anta wàccee, mu jëlee Cheikh Massamba mbalam son indi ko fii, dëyal ko fi, dëyal fi njabootam gépp. Moom it Sëñ Massamba it wéy ca loola ba xëy wuyu ji suñu borom ca Daaru Salaam. Ay taawam yu baax yi di ko fa wuutu, di ko ci wuutu ba ci sëriñ àll mi ko mujjee wuutu ak sëriñ daam mi toogee ab jotaayam, ñuy ñaan mu yàggal ko fi. Noonu ko magam yooyu doon màggale, waajuróom doon màggale ci Daaru Salaam it, pas-pas booba ak yéene jong yéene jooju rek la am ba léegi mu di ko màggal. Moo xam ne bu ñu xëyee den jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaane sëriñ bi berne. Kon na sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooleem fu taalibe nekk, di leen dénk liggéey ak góorgóorlu ak jaamu Yàlla, te xam ne loolu mooy ndigal li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon. Nee na mi ngi koy dénk mbooleem fu ab taalibe nekk, na nga góorgóorlu ci liggéey, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci maan, góorgóorlu ci sag taalibe, te gën a fonk ñaari bis yi nga xam ne moom lañu am. Ndax sa maam Cheikh naka dafa waxoon ne su màggalee dem nga ngir naqar wa, ma màggal ñibbisi ga ngir mbég ma. La màggal ba saayirus dem sa moo war a màggal baatin ñibbiseem ba, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy daje di ko màggal. Sëriñ Tuubaa it ñaanoon ci ak ñibbiseem, mu ñaanoon ci wallaahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Sëriñ Tuubaa yi ñaanoon ci ne ij'al rujuu'i ila xawmi shahadatna wal takfina yawma jamxlina. Sama borom na nga ma may sama dellu mu ak sama ñibbi mu nekk texe mbooleem mbindeef yëpp, muy ñibbisi gi nga xam ne ci la ñibbisi géej gi. Kon nag bu ñu Yàlla mayee tawféex, njabootu sëriñ bokk ci njabootu Sëriñ Gaawaan di ko màggal, sant Yàlla bu baax la. Waaye bokkaat ci njaboot it kenn ci jàmbaari maam Cheikh Anta di mu Cheikh Massamba, loola ak sant bu baax la. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, fépp fu ab taalibe bàyyi ko, gis na yéene ja, gis na yitte ji, gis na yëg gi, gis na adde yi, gis na kóllëre ga nga xam ne moom la seeni maam seqoon ak Cheikh Massamba, ngeen doxal loola ba egsi ci moom. Nee na mi ngi ñaanal fépp fu ab taalibe bàyyi ko, bàyyi fa njàqare, boo yeggee Yàlla na ko sama borom saafara. Fépp fu ab taalibe jóge bàyyi fa yitte, boo yeggee Yàlla ko suñu borom saafara. Mi ngi leen di sant cant ngo am app ak am tàmbalaay, di sant it njabootu boppam gi nga xam ne ñoom la ko Yàlla boole, di sant it rakkam Serigne Afia ak taawam Serigne Cheikh ak Cheikh Madou Mamoun ak Serigne Isaaxa Ñang bi nga xam ne it day kenn.
Ci moom di wëllëreem di doomi Serigne Bamba Ñang ma nga xam ne waaye juram Serigne Touba moo ko tee tudd ko, mu nekk koo xam ne Canaba lay bàyyi ko, waaye jël tànkam teg ko ci faxtasimo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Waxul ne fii Touba la wala fii Daaru Salaam la. Mu kon kóllëre googu muy sàmm lay sant di la gërëm ci sa taxawaay ci lim yëg ci taalibe yi ak sa taxawaay ci bis bi ak mbaaxu maam Cheikh Anta dara Cheikh Massamba. Yàlla sama borom guddal seeni fan, dafa leen wërsëg ak njaboot gu barkeel ci barke bis bi tedd bi nga xam ne am ñu lu dul moom. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne la maam Cheikh Anta ñaanoon daal ne képp ku ko màggal buy dellu am xayral maram, loola Yàlla nañ ci Yàlla sama borom dugal. Nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom dugal leen ci ñaan nga Sëñ Tuubaa doon ñaan naan wasal leen xayra salaatin wa salaam ala lasi min doorihi daaru salaam aska salaatin minhu jàlla bi salaam tuuti bi tuba maxat daari salaam. Nee na xéewal yooyu mu doon ñaan ci géej ga sama borom may ko ko. Nee na xéewal yooyu Yàlla buñ ci kenn ëppale ëllëg yomal xëyam. Mi ngi sant ñëpp di ñu gërëm ñëpp di ñaan suñu borom may ñu ñu fekke déwén ak jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Kon ñu ànd ma.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Li tax ñuy yëkkati kàddu sëriñ bi dafa am kàddu yu mu wax. Nee na àdduna mii li mu jëkk a wax mu daw sama yaram. Dane àdduna mii këru nax la, day naxe rek. Nee na nu fexe ba bu nu àdduna nax. Nee na àdduna waxambaane wuy dox la, waxambaane wuy dox nag sëriñ bi nee na nanu fexe ba sunu nekkee ci kaw àdduna boobu nanuy xalaat alaaxira ji ñëwagut. Alaaxira nag ne sunu ko xalaatee ne kenn ku ci nekk dina xam ni Sëriñ Tuubaa li mu doon dox lépp li dox dox bi bari bari ne dafa xalaatoon àdduna ba bàyyi àdduna ci ginnaawam jiitu àdduna topp ci moom. Moo taxoon alaaxira naxu ko àdduna naxu. Mu ne kon mi ngi leen di digal yéen taalibe yi, bu leen fexe ba àdduna nax leen. Àdduna ku mu nax su ëllëgee soo demee yomal xiyaam di nga fa am bunt boo xam ne fa ngay duggee, te bunt booba su sañoon bu dul bi Sëriñ Tuubaa jaaree, ah yonte Yàlla Muhammad jaare fa, foofa ngeen di jaare dugg àjjana. Mu ne kon mi ngi leen di digal yéen taalibe yi, nu góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla, nu góorgóorluwaat ci bëggante, nu góorgóorluwaat ci soppante, nu góorgóorluwaat ci yaakaarante. Ab jaam day su bëggee dem te xam fi muy jaar, la muy def mooy day fexe ba àdduna du ko nax. Ndax àdduna kër la goo xam ni këru naxa la, waaye kër gi nga xam ne nag mooy kër gu wér gi mooy bàmmeel. Bàmmeel ku fa dem loo fa jëf moom nga fay fekk. Te àdduna mii su addis bu gàtt rek dañu ihmal li dunyaaka kaanaka tahisu abada wa ahmal li axiratika kaanaka tamutu xada. Àdduna nee na da nga ciy nekk ba defee ne àdduna du jeex. Nee na nga am ne mbës tipp àdduna, nee na dem àlla xalaat koo doon àndal démb. Kon sunu xoolee baay sëñ Masamba mi nga xam ne mooy waajuram, nee na ba ko Yàlla soxlaa la ko jël, waaye fa mu ko fekk ba mu koy jël lu neexoon Yàlla la, waaye moom it lu ko neexoon la, ndax da doon jëf jëf joo xam ne nii ku ko ca fekk durus. Mu ni it nu xalaat bàmmeel, ndax bàmmeel kat sunu ci demee yett moo fay ne, waaye benn moo fay des. Ndax yat ba ul mahita salaasatu ahlahu wa maalahu fa yarju isnaan wa yabqa wahid. Nee na bàmmeel suñ fa demee alal dina la topp, waaye 8 mètre dong nga sam. Waaye nee na suñ demee ba ci biir bàmmeel, nee na suñ ne fabal xar kanam bi mu jublu ci kanam bi, la nga fay gis mooy jëf ja nga doon jëf fii ci àdduna. Nee na nag nu xalaat alaxira, alaxira dina ñëw, waaye képp koo xam ne ni am nga fa leneen, nee na bu boobaa na nga sant sa mu wóor la ni am nga fa lu baax ba mu xam ni yow àjjana nga jëm. Nee na bu boobaa nga sant Yàlla, sant sa bopp. Waaye soo fa amee leneen nag merel sa bopp, waaye bul mere Yàlla. Na da ngay teg sa tànk ci siraatal mustaqim, xam ni kat yoon wii ma jaar kat su ma fi jaaree du ma àgg fa ma jëm. Waaye ku ànd akub sëriñ, ni ko sëñ Mut Sekk waxee ni ab sëriñ bu matub sëriñ a ngi nii, ab sëriñ balaa matub sëriñ, ndax danoo toog mu ni ma nu ni ko Mut Sekk daa feebar ba mënta ñëw ci gàmm, mu ni ma ah Mut Sekk tàggoogu ma, mu naa ma ne ko dina dellusiwaat ba ci sunu kanam nu jàkkaarloo maak moom. Kon Mut Sekk li mu wax ci yàqin la ko téye, waaye sëriñ bi waxoon na ko. Kon sëriñ bi taalibe yëpp a ngi lay ñaan, li nekk ci sa xol nga bëgg koo wax ñëpp xam na ko, mooy dara nekkut ci moom lu dul nag bëgg a defar jaam yi rek, bëgg a defar jaam yi rek. Ndax kenn ku ne xam na ni démb ba tey ci coono la ne, waaye man may na ma moom lu mu sonn sonn su ma ko nee jógal, nee na saa boo ma nee jógal rek li nekk ci man day mel ni dafa wàcc. Waaye ku ko xool gis ko xam ni fees dell moom rek a nekk ci moom. Yàlla na ànd ak wér. Kii nga xam ne mooy sunu doom, noo ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla jàppale na. Mel na ni kat am na foo dóor sa bal, waaye fi nga dóor sa bal waxoon naa la ko kër Ndiaga Sarr, Noon naa la day faaw faaw defaru rek. Kon tey soo ñëwee ba fekk ma fi nga xam ni dan ma fee bëggee, soppe ma fi, yaakaare ma fi, doyloo ma fi, nga xëy xëy ñëw dikk ne ah man kat bàyyi dama geesu yem ci man ni man kat dama doon ñëw fii ànd ak ta bëgg sa réseau bi àgg fa, Yàlla na fa àgg. Noo ngi lay ñaanal Yàlla na nga Yàlla gudd fan. Ma xamal leen ni jëmm ji taxaw maag bàyyam woon, noo bokkoon benn daara, noo bokkoon di jàng maag moom Alxuraan. Jeex na. Sëriñ bi nee na yéene ji daal agsi na, waaye nag nee na Yàlla du fay mukk mukk wax te du da ngaa jëf ba pare, ndax innamal a'maalu binniya wa innamaa likulli imrin maa nawaa. Lépp looy def te nga xam ne da nga koo teg ci kaw yéene, Yàlla ne mooy fay. Sëriñ bi nag nee na moom li muy man daal mooy bàyyi laak borom Gaawaan. Yàlla na Yàlla defaral la li nga bëgg, nga xam ne bëgg nga ko, Yàlla na la ko Yàlla defal. Kon nu tàllal ñun ñëpp, sëriñ bi ñaan.
Santal ma njaboot gi.
Waaw. Mi ngi leen di dénk sëñ Afiya ak ndey jee ak ñi nga xam ni ñooy ay rakkam. Nee na nii ngeen jàppoo ànd ci ànd ak sëñ Afiya di defar muy mu teg bët lépp rafet ak sëtam yi. Nee na mi ngi leen di dénk daal bu ngeen ko gisatut, nee na lii ne lii ngeen fasoo kenn ku ci nekk xam ki la mag. Xam nga fi mu ne yoon wi leen rek a ci nekk, képp ku toppewut kenn du la topp, ku teguwut ci ndigalit su ëllëgee soo awee ci beneen yoon, ku bëgg a dem Touba daal da ngay aw ci ngir mi jëm Touba, waaye aw la aw ñal moom jëmut fenn. Ñal wi nag moom mooy tegu woon na ci moom, fab léppam jox ay magam, fab lépp joxoon baayam, di ko dawal suba ngoon. Yàlla def na dem na ba agsi ci moom tey jii, wan na leen ni rakkam a ngi nii, wan na leen ni doom yaa ngi nii. Ku leen gisatul nag dem ba yàgg nga wacci leen fi dem wutiwaat feneen, foofee nga jëm wuti fa, man ngaa dem bala noonu la faa xam rek dee ñëw nu naan ko mu doon. Waaye kenn ku ci nekk fa sa bàyyi tegu woon muy foofa bu fa jóg, ndax dañuy wax ni nit ki lu mu wut bu mu ca, ndax lu nu
Ak mii ndax parce bi am ci kër sëñ Massamba, taalib yi fi nekk sax daanaka amuñu ko. Yow mii te maa ngi sant baax di la gërëm, ndax fu mu mënta de yaa may demal, su ma mën tax nga waxal ma fa. Kon maa ngi sant leen gërëm, di sant yéen njaboot gi yëpp, ñi nga xam ne dañu woon ci màggal gi itam, di leen ñaan ni ñëw ci jàmm, dellu fa jàmm, fekk fa jàmm, am wërsëg yaatu mu jaamoo Yàlla. Ndax jamono kat boo ci nekk am wërsëg yaatu doo am loo jaamoo Yàlla. Kon ngeen am wërsëg yaatu ngeen jaamoo Yàlla, te ngeen fonk nag jaam bu baax a baax, ndax moom la jëriñ fii ak fan yu ëllëg. Ndax kii kër waraate la, kon góorgóorlu baax. Yàlla na Yàlla musal seytaane nag ba leen bëgg na ko. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahu la ilaha illa huwa la القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم, له ما في السماوات وما في الأرض, من سنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول كن فيكون, سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء الله هو الذي بعده يرزق من يشاء. Barke Borom Tuubaa. Ñëw ci jàmm, dellu fekk fa jàmm ak xewul gu yaatu. Képp ku amoon aajo ni ko Yàlla na ko Yàlla faj ci daraja bis bi tedd bi, barke Borom Tuubaa.
Ki taalibe yi kon jërëjëfe Sëriñ Modou Seck, waaye jërëjëfe Sëriñ Mara, waaye jërëjëfe Sëriñ Isaaxa, jërëjëfe Sëriñ Dame Dieye. Mu nekkoon fii ci màggaluk Daaru Salaam en direct kër Sëriñ Dame Dieye. Bu ko defee ñu ngi leen doxaat beneen dig daje incha allahu taala. Mu nekkoon Mor Thiam Assane Ngom, jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi ci programme màggalu ko Daaru Salaam. Génn nañ kër Serigne Dame Dieye, ñëw nañ fii ci kër Serigne Ibrahima Mbacke. Bi ñëwee na mu boole ñu ak jëwriñ ñi nga xam ne moo nekk ci waañ wi. Bi ñëwee ñu nuyu la, siyaar la baax ngir màggal gi nga xamante ne nii maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan moo ko ganale woon Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba bi mu tukkee ci géej gi. Ñu di ko def nag, ñu ñëw fii nag ci kër Serigne bi, fekk la fi Serigne bi boole lañu ak yow. Biñ la nuyoo siyaar la ba noppi, yan kàddu ngay dénk mbokki taalibe yi?
Waaw, kon sëñ waa Ndigal TV, maa ngi leen di siyaare bu baax, di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ginnaaw loolu nag, man maay jëwriñ ji nga xam ni sëriñ bi mboolem liggéey bi sama loxo la ko teg, ma ànd koog mboolem taalibe yi. Yaakaar naa ni ren moo nekk ñeenteel bi édition bi nga xam ni ci lañ màggale kër gi nga xam ni kër gu bees la goo xam ni Cheikh Moustapha Mbacke caytu Ibnu Maam Cheikh Anta moo ko ko joxoon. Sëriñ bi jox ñu ndigalal màggal bi. Ren moo nekk ñeenteel bi màggal. Yaakaar naa ni bañ fi njëkkee tàmbalee màggal, màggal la goo xam ni booba fii dara waru ko. Dañoo ñëwoon rek def ay café, def ay ndox, commencé bernde. Ba timis ñu laali sëriñ bi ñëw defal ñu ñaan. Déwén sa miñ delloo commencé màggalaat, ñu defar ay beñe, defar ay café, sëriñ bi ñëw defal ñu ñaan. Ba at ma delsee lañ ko miire ba mu daj nii. Commencé fee màggal, tàmbali fee rey ay nag ak a defar ay ginaar. Màggal gi nag fenn lenn rek lañ ko teg, muy ni ko maam Cheikh Anta Mbacke diglee woon, muy bernde ak jàng alxuraan. Ci loolu rek lañ ko teg. Bu ñu xëyee danañ woo waa kaamil bi ñu ñëw fii, ñu wàcce fi ñaari kaamil wala ñetti kaamil, ñu jàng fi xasida. Taalibe yi tamit def ay salaatu ala nabi, ñu julli ci yonente bi, ñaanal maam Cheikh Anta suñ borom dolli koy leer. Leneen li ci des muy wàllu programme liggéey bi, sëriñ bi dafa am daayira boo xam ne ñoo encadré liggéey bi. Daayira bi nag comme ni ma la ko waxee, man maay jëwriñ ji. Yaakaar naa ni jafe na ci sëriñ jamono ji, ndax sëriñ la boo xam ne fa ko sëñ Moustapha Ceytu dee leen muy ceytu, foofa la toog, foofa la sax, demut dikkut, kenn déggu ko Ndakaaru, kenn déggu ko fenn. Bu ñëwee fii cant moo ko fi yëkkati, muy sant maam Cheikh Anta gii rek, loolu moo ko fi yëkkati. Bu cant gi jeexee ñun ñëpp dañuy ànd dem ñibbi. Buñ sañoon nag waa Ndigal TV danañ ànd ak ñun cant gi saa bu xewatee ngeen fii ñëw ñu continuer, ndax cant la goo xam ne sëriñ bi nee na dafa tàmbali, waaye fu ne mën na fa àgg, te loolu gëm nañ ko, ndax fañ tàmbalee woon barab bii ñu taxaw nii barab la boo xam ne kenn mosu fee ñemee cant. Da daan fees dell ak am ndox, ndox mi da daan fees dell, mais dañ koo sëkk ba mu fees. Dem nañ ba nga xam ne liñ ci bëgg am na, dañu koy yëkkati. Ci programme yooyu lañ nekk. Ay ndaw lan nag ñuy liggéey, gëm maam Cheikh Anta, yaakaar ko, di sant bu baax a baax a baax Cheikh Ibrahima daal, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral.
Serigne Assane, gis nga ko ni ñoo ngi fii ci kër Serigne Ibrahima Mbacke. Biñ dikkee ak si nañ dugg nañ, biñ ko nuyoo siyaar ko, mu boole ñu ak jëwriñ ñi nga xamante mooy jëwriñu waañ wi. Ànd nañ dem ca waañ wa, ndeysaan macha allah, moo yëkkati ay kaddu cant, kaddu yu ngërëm, kaddu yoo xamante ne nii ñeel na ko mboolem taalibe yi. Waaye nag am loo xamante ne nii wax nañu ko ci sang bu tedd bi toog, waaye waxit ci barab bii nga xamante ne fi lañ nekk, waxit maanaam ñaata at lañ fi màggale, waxit maanaam barab bi ni mu meloon ak it barab bi ni mu mel tey. Mu mel ni kon sëriñ bi li ñu taamu ci ab sëriñ gis nañ ko ci moom. Kon dañuy nuyu sëriñ bi, siyaar ko, yëkkati suñu kàddu jox ko ko ci bis bi nga xamante ne mooy bisu mbégum maam Cheikh Anta bi nga xamante ne nii Sëriñ Touba jóge na ci géej gi ñëw fii fekk ci Daaru Salaam nganu juróom-ñetti fan boo xamante ne nii yaakaar naa la fa am ci ay xéewal kenn mënut a toog di ko waxtaane. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la ziare Mbàkke Bàlla, di la ñaanal suñu borom guddal saw fan te wéral la, bu ko defee sa bisu maam bi loolu ci mën a dénk mbokk taalibe yi.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba wér. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Ndigal TV, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi, di la déglu incha allah. Moom li ma ko waxee léegi, ñi fi mujj léegi ñëw seeni nattangoo, Serigne Gaawaan bi mu koy def, yaakaar naa ne mbiru baatin la woon, ndax Serigne Gaawaan bi mu ko lisa alxuraan moo ko wax bis bii mu ganale ci Serigne Touba ngan goo xam ne kenn ku ne xam ne Serigne Touba bi mu jógee ci tukkeem bi Daaru Salaam la tekkee ay bagaasam, fi la commencé jàmm sant di laajte di wane ne mi ngi door a ñibbisi. Fu mu Aw rek ci diiru bi muy ñëw Daaru Salaam dafa jaar, waaye Daaru Salaam la tekkee ay bagaasam. Maam Cheikh Anta nag teral ko lu ne bay woddu garab yi ndax mbéggum mbég. Loolu defe naa ne màggal gi Serigne Touba fekkee joxe ci ndigal màggal Daaru Salaam la. Kon nag bu Yàlla defee di ko màggal moom ba jóge fi ay doomam di ko màggal ba jóge ba fi mu ne ni ay sëtam ñoo fi nekk. Ah, kenn ku ci nekk ak noo bokkee ci moom rek, loolee da nga koy jiima jëmmal ànd koog taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar maam Cheikh Anta. Te lépp loo xamante ni si def nañ ko ci asaka la rek, ndax sëñ Gaawaan defe naa la mu defoon ca jamono yooyu wuute na ak léegi. Kon nag ñun li nga xam ne moom moo jiiteel ci bis bi, jàng Alxuraan, jàng xasida, berndeel gan yi, togg ay ñam ba mu doy te sell, jox ko jaam Yàlla yi. Sëñ Gaawaan noonu la doon def ca jamono yooyee, ay bis la ko màggale woon. Te defe naa ne jamono yi fukki nag ak ay gileem ak lépp luy njanaaw nga di ko def yombul woon. Li waroon fii yëpp Daaru Salaam ma Gaawaan yëpp, ku xëy da ngay tëj sa kër ñëw yendu si fi, ndékki, reer, añ, door a dellu sa kër. Kon nag comme mënuñu lool tamit, sañ nañu barkeelu lépp loo xam si ne war nañu ci ñu def suñu asaka yéene rek ci jëmmal loolu. Suñu yitte daal du leen lu dul ku fi ñëw yëg ne dara xew na tey ci sa nekkin, sa lekk, sa naan ak sa nekkin lépp. Waaw, barab bi yàgguñ ko fee def nag, ndax sama waajur sëñ Moustapha mi ma yar moom moo ma ko joxoon. Ba fi mu ne nii 2 at yi rek lañ ko commencé di màggal, waaye liñ ci yéene dëgg-dëgg fexe ba daal màggal màggal goo xamante ne bu ñu mënul la maam Cheikh Anta defoon ne mënuñ ko sax, waaye nu jiim ko ba ñëpp xam ne jiim nañ ko. Loolu moo fi suñu yéene fi mu ne nii. Loolu daal ci gàttal mooy suñ sababu ñëw fii, ànd koog taalibe yëpp nañ nga xam ne aju nañ ci man te maam Cheikh Anta rek tax. Waaw, ñu ñaan rek mu nangul ñu suñu liggéey ci barke Sëñ Touba. Di leen sant yéen waa Ndigal TV bu baax a baax, di leen ci gërëm ci barke Sëñ Gaawaan ak Cheikh Rafal ñu tax ngeen di liggéey. Waaw, loolu jërëjëf.
Kàddu yi nga xamante ni Serigne Ibrahima yëkkati na ko, sedd na sunu xel, dal na sunu xel, waaye tamit maanaam soññi na taalibe yi, xamal nañu lan mooy màggalug Daaru Salaam, fàttali nañu tamit lan moo indi woon bis bi, sabab bi ak fi nga xamante ni fi la ko tedd ki tekkee woon laxasaayam, fi la doon jàmm sante. Waaye nag ni ko maam Cheikh Anta doon defee 8 fan, bis bu set ay xar, ay gëléem, ay nag. Ñu Assane Ngom, ba tey ñoo ngi ci programme màggalu ko Daaru Salaam. Gis ngeen ko, ñëw nañ fii nag ci kër sëriñ Axma Mbàkke, waaye biñ ñëwee ñu ngi fekk sëriñ Xaadim di doomam toog nii. Gis ngeen mbokki taalibe yi, gis ngeen taalibe yi, gis ngeen daayira yi, fenn fu ci nekk waaye ma nga fa bàyyi ko, kenn ku ci nekk fas yéene ñëw sàkku si barke ci bis bi nga xamante ni mooy bisu borom Gaawaan bi nga xamante ni moom la doon ganalee Sëriñ Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Moustapha. Kon sëriñ Assane, ni may def mooy damay jàkkaarloo ak sëriñ Xaadim, jox ko sama kàddu, bu ko defee mu wax nu ci bis bi li nga xamante ne nii mooy sababu bis bi. Kon jërëjëf sëriñ Xaadim, ñu ngi la fekk nga toog nii ak mbokki taalibe yi. Biñ la nuyoo siyaar nañ la, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di la fàttali bis bi nga xamante ne nii ci lañ nekk ni muy bisub maanaam cant waaye ak ngërëm, muy bis bi nga xamante ni bisu mbégte la tayit maa muy ngan goo xamante ni Serigne Touba moo ko gane si woon maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan fii ci Daaru Salaam bi mu jógee ci tukkeem bu rëy booba. Serigne bi yan kàddu la ci sànni jéggal ko mbokki taalibe yi ngir ñu mën cee jariñu.
Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ñu ngi leen di sant bu baax yéen site bi nga xam ni yéen Ndigal TV, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di gërëm mbokki taalibe yépp. Loolu nga ma laaj nag nekk na loo xam ne sawar naa ci tontu, muy ngan gi nga xam ni ngan gi nga xam ni maam Cheikh Anta moom la defaroon sëriñ bu mag bi muy Cheikh Ahmadou Bamba. Mu nekk ngan goo xam ni ngan gu rëy rëy la. Keroog la seex di tër di tër ba tër nit. Kon moom loolu day wane ni amul sago ci Sëñ Tuubaa.
Màggal gi nag nekk màggal woo xam ni wax dëgg Yàlla dafa nekk màggal woo xam ne dafa ànd ak mbégte, ndax di tax mu ànd ak mbégte mooy Sëñ Touba da ci indaale loolu ñuy wax moom mooy ndamal lislaam, muy ndam lu rëy, muy ndam loo xam ni réew mi yëpp ñoo ko bokk, muy ndam loo xam ni àdduna bépp ñoo ko bokk, muy ndam loo xam ni képp ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira di nga ci bëgg. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant taalibe yi, di sant njaboot gi, ndax képp koo xam ne ñëw na ci bis bi, ndax man bis bi dafa nekk bis boo xam ne daf maa jaaxal, ndax lu tax mu jaaxal ma mooy maanaam dama dégg maanaam njàmbat li bari ci réew mi, bari goo xam ne nii daanaka doy na kéemaan. Njàmbat li dund gu cher gi, ban bakkan yi nga xam ni ñooy faatu ci réew mi, waaye màggal gi soo ci ñëwee da ngay xam ne nit ñi Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, da ngay xam tamit ne nit ñi Maam Cheikh Anta rek lañ gëm. Ndax li tax loolu fi mu toll nii mënoo fee xàmmee ba xam dund gi cher na wala ceeb bi cher na wala diwlin bi cher na. Kon Serigne Touba rek moo man lii, Serigne Touba rek moo koo xam ni moo man lii. Kon dañ ciy am mbégte mu baax a baax a baax. Mbokki taalibe yi nag nga xam ni mooy ñoom sëñ Mamor Sarr nii ak jëwriñam bi mu àndal, ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di santaat suñu kilifa mi nga xam ni muy moo xam ne moo yilif kër gi, muy sëñ Ahmadou Mbacke, moom mi nga xam ne moo fi taxaw taxawaayu sëñ Mor, ndax kër gi mooy kër sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Mor Fati moom Alaaj Sëñ Tàkko moom maam Cheikh Anta, waaye daf koo jënd jël lépp jébbalaat ko baayam bi nga xam ni mooy sëñ Mor Fati, moom lañ tuddee sëñ Mor mii nga xam ne tey moo féetee Gàmbi. Mu taxawaay mu nekk fa teewaay mu daa fay taxawoo taxaw jëriñ ñoo xam ne taxawaay bu ama am solo. Kon damay wax digal nit ñi rek ñu gën a jàppaat sëriñ bi, ñu gën a jàppaat sëriñ bi bu baax a baax, xam ne sëriñ bi rek moom moo fi nekk. Waaye nag taalibe yi amee nañ leen njukkal lu rëy ci ñaan, ndax comme ni ko sama kilifa di waxee sëñ Ahmadou Mbacke, ñun duñ ay sëriñ, ay jëwriñ lañ, sëñ Touba rek a fi ne, dañ ñoo jiital ci seen kanam rek, waaye du ngëneel du dara, sëñ Touba rek a tax. Wax jooju maa ngi ko déggee ci sëñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy suñu kilifa. Kon war nañoo gën a tëyaat sëñ bi bu baax. Taalibe yi tamit ñu ngi leen di ñaanal seeni xéewal ak seeni wërsëg ak seeni wér yokk bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla liñ fi jëf bari na ba jéggi dayoo, bari na ba nga xam ne ni kenn mënu ko nattable, te lépp Sëñ Tuubaa moo tax. Te kenn doo dégg kenn ku ci jàmbat ne réew mi dafa metti wala dund gi dafa cher. Kon taalibe yi ñoom it amee nañ leen ñukkal. Sëñ Ahmadou Mbacke mu ngi leen di sant, moom mi nga xam ni mooy yilif kër Cheikh Mor Fati. Am na tamit ngan ngoo xam ne it maa ngi koy waaj Gàmbi, bëgg naa ko, am naa ci yéene te fas naa ko yéene te it dinaa ko def, ndax sëñ bi daf maa téye, daf ma jëwriñam, ma nekk missionnaire am, man maay missionnaire u sëñ Ahmadou Mbacke Gaawaan. Ndax li tax ma nekk missionnaire am, ab jaamam la, ab dongaam la, ab jaamu jaamaatam la, ndax ngërëmam rek lay sàkku, di ko sàkku nit ngërëmul taalibe yi, mu ñaanal taalibe yi bu baax. Gàmbi nag bëgg naa faa ñëw, ndax xam naa ni réew mu ama am tawféex la, réew mu sëñ Tuubaa am ab cër la. Kon loolu xam nañ ko bu baax. Kon maa ngi wax waa Gàmbi nañ ma xaar, ne leen sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Ahmadou Mbàkke moom sëñ Mor Faati Mbàkke moom Alaay Sëñ Tàkk moom maam Cheikh Anta mu ngi leen di gane si. Yéen Murid TV, Murid Ndigal, Ndigal TV, sant nañ leen bu baax. Chaîne bi tamit ñi ngi ñaan suñ borom aj ko bu baax a baax ba nga xam ni dina dox bu baax a baax a baax ba fa ñuy dégg télé yëpp ñu dégg leen fa. Jóob mii wax dëgg Yàlla seen pas-pas ak seen pastéef bañ gaaree seen oto ba léegi ñu ngi ci dëkk bi.
Ñu ngi ci dëkk bi di nekk ci liggéey bi lépp, te fi mu toll nii xam naa Gàmbi lañ jëmaat. Ñoom ñii nag nekk nañ jëwriñ yoo xam ne wax dëgg Yàlla xam naa ne seen taxawaay foofa.
TV ñu leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, leen wax ne man la sëñ Mamor Sarr Gambi, di am mbégte ak kontaante li ngeen fi teew nii. Yàlla nañ ko yàgga teewe bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Gaawaan. Di gërëm sëñ Xaadim Mbàkke mi di sama sëriñ, di sama xarit, sama lépp, di ko jaajëfal bu baax. Xam nañ nag fi mu teg tànkam, te xam nañ ne dëgg-dëgg taalibe wanewut Mbàkke gi sax, taalibe la ñuy wan. Da suñ waxee mu ne ñoo bokk sëñ Ahmadou. Kon sëñ Xaadim mii daal dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddal fanam, yàggal ko suñ kanam Mbàkke. Di wax ne nag nganam gi incha allahu rabbi dinañ ko yaatal ak nuñ ko mun a yaatalee, yëgal ko taalibe Daaru Salaam yi nekk fële ak muritu Gàmbi yëpp, ànd kook ñoom, fas yéene koo ànd ak tamit Ndigal TV mi. Ñoom tamit fas yéene nañ ànd koog yéen yaatal ngan gi nu mu gën a yaatoo rek, ñu gën cee am tawfeexu sëñ bi. Di jox Maam Fallou mu matale kàddu yi, parce que moom tamit ñoo bokk Daaru Salaam, mënuñ koo séddoo. Waaw, ñoo bokk Daaru Salaam, te dafa am lu yéeme lu ci nekk, parce que Fallou moom daf maa féetoo, te biñ ñëwee fii mu ne ma fiyee sama kër sëriñ, ma ne ko fiyee sama kër sëriñ, ma ne ko du asal, du asal, parce que ni mu demee la.
Maaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Ndigal TV, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëñ Xaadim Mbàkke mi di suñu sëriñ, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar njabootu sëñ Modou Rokhaya gi yëpp. Ñu ngi ciy jiital sëriñ Cheikh Anta Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu bunt sëñ Modou Rokhaya ak sëñ Modou Mamoun. Ñu ngi ziar sëñ Xaadim Mbàkke mii ma xam ne mooy suñu sëriñ, di suñu xarit, di suñu lépp. Depuis bañ duggee Daaru Salaam ba léegi sëñ Xaadim bàyyiwuñ si dara. Guddeeg bëccëg sëñ Xaadim mu ngi ñuy nemmeeku, di toog ak ñun, di waxtaan ak ñun. Ba bari gi démb si guddi rek ay 3 heures du matin lañ tëdd ak moom di waxtaan. Kon loolu buñ ko amee, loolu ab tawfeex la su ñun murid yi nga xam ne ñi ngi féete Gàmbi, bokk si nooru daara ni ba noppi daal di jëfe liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Touba di santaane si ab murid. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax biñ ñëwaatee fii Daaru Salaam di màggal màggalu Maam Cheikh Anta gi nga xam ne la Maam Cheikh Anta waxoon, la Maam Cheikh Anta waxoon Serigne Peex, di ñaan suñ borom mi nga xam ne moo am jàppande, suñ borom Yàlla na jàppande say mbir. Yow liñ bokk maag yow mënuñu ko séddoo. Kon tey boo ñëwee fii nga xam ne mooy kër sëñ Xaadim gii nga ñëw defal ñu lii, dañ ci am mbégte bu baax a baax a baax, di ñaan suñ borom guddal say fan te suñ borom bàyyi la fi tam ànd ak wér.
Mbokki taalibe yi, ba tey ñoo ngi fii ci màggaluku Daaru Salaam. Màggaluk Daaru Salaam mooy bis bi nga xamante ne ni bi Sëriñ Touba Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba jógee ci géej gi ak fam jaar ba dikk fii ci Daaru Salaam, fekk fi maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, mu ganale ko fi nganu 8 fan. Fii nag lañu toog ci kanam sëriñ Cheikh, sëriñ maam Cheikh Mbacke. Bi ñu agsee ci kër gi fekk nañ fi mbooloo mu takku, fekk nañ fi ay magam, ay rakkam ak ay doomam ak jarbaatam, taalibe yi ñoom ñëpp ñu ngi nii. Ñu bëgg koo dékk suñ micro nag ngir mu xamal nu ci bis boobu lan lañ ci mën a baaxe taalibe.
Rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salaamaaleykum, di sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg, di ci teg Sëriñ Gaawaan mi nga xam ne moo tax ñu daje fii, nga xam ne bis bi mooy bis bi nga xam ne moom moo ko njëkk a def, ndax bi Sëriñ Tuubaa liggéeyee liggéeyam bu rëy boobu jóge ci géej gi, fii la sippee bagage yi, Sëriñ Gaawaan di ko fi ganasi. Bu loolu jàllee, bala ñoo dugg ci ku dëgg, ñu nuyu suñu kilifa Sëriñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy taawu Sëriñ Mor Faati Mbacke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko fi ba mu yàgg nekk suñu kanam di jiite njaboot gi.
Ak mboolem njabootu Sëriñ Mor Faati Mbàkke ñëpp ñëpp, ba ci ki gën a nekk xale muy baylaat, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu site bi nga xam ne mooy Ndigal TV, moo jóge ko ñëw fii di ñu interroger, di ñu laaj lu jëm ci màggal Darou Salaam gi. Màggal gi nag ku ne xam na ne waxuma la yoonu murit, waxuma la kuy tarix, mais kuy jullit rek war nga koo ndamoo, war nga koo safoo, ndax Sëriñ Tuubaa dafa demoon liggéey li diine, ndax moom bu ay mbiram daa dépassé tarixa, dafa dem liggéeyal di diine jëpp, dem ci géej gi ak natt yi nga ko teg yëpp yëpp muñ ko, yëpp mu mucc ci, def fa 7 at ak 7 weer ak 7 fan ni ko nit ñi waxee, ñëw indi fii ngan gi ak fa mu jaar fee, jaar na dëkk yi bari nag avant muy ñëw fii, ñëw na Maam Cheikh Anta ngan gi yaa ko moom, moo waral ñuy woote bis bi di ko woote. Bi nga ko dalee woote léegi lu yàgg la, def na ay ati at, saay bu matee semaine dañuy commencé di wàcce ay kaamil ak di jàng xasida ba bis bi tey nii ñu koy lépp ñu koy kiyee Sëriñ Gaawaan. Bis bi nag Sëriñ Gaawaan moom dafa bëggoon Sëriñ Tuubaa ba xam ne keroog moom rey na lu nekk, rey na lu nekk, lu ne rey na ko ba nar a tër nit, ba nar a tër ci la ko joxee, daal koy goreel, daal koy joxe. Xam nga kon bis bi kon amoon fu mu ko tegoon, kon muy bis boo xam si képp ku julli rek war nga cee teew, ndax Sëriñ Tuubaa dafa demoon liggéey li diine. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, moom ay mbiram daal dépassé tarixa. Waaw, mu ñëw nag sippi fii sërite bi, moom la ñuy màggal nii tey. Waaw, baa mi rajo dénkaane rek, moom la Sëriñ Tuubaa doon dénkaane, te weesu dénkaane suñu borom yi mooy lan, ñi sax ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo taxoon mu ñëw fi, moo taxoon mu géej. Benn rek lañ ciy jël, mooy julli ci géej gi, mu julli ci géej gi, julli gi mu julli ci géej gi am solo gu am solo ak teg fu mu teg jàmm Yàlla ak julli, moo dem ba julli géej gi. Kon bépp murid war naa xool ci loolu, fonk jàmm Yàlla. Ñi ngi dénk taalibe bi yëpp ñu sax ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi. Ndigal Sëriñ Tuubaa génnul ndigal suñu borom, mooy jàmm Yàlla, moytu lépp loo xam si safaan bala, te bëggante te soppante. Nga xam ne màggal gi moom mi ngi nii rek, ne ko mi ngi nii rek, jullit ñëpp la moom, képp suñu barke Maam Si Anta. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Assane, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Serigne Ibrahima Mbacke wax na ko, muy kàddu yu am solo yoo xamante ni soññ na ñëpp, tey leeral na lan mooy sababu bis bi, muy bis boo xamante ni bisub mbégte la, waaye bisub xéewal la, waaye bisub tamit bernde ak gane la, waaye bisub jàng Alxuraan la. Kon ñoo ngi leen jox dig daje incha allahu ci beneen numéro ci barke Serigne bi. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantaki màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.